Mbokk yi seetaan seen télévision RTS, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci fan yu tedd yi ñu toll, muy weer yi nga xam ne dugg na ci, muy safar, ñu ciy séentu bis bu màgg, bis bu tedd, muy màggaluk Tuuba. Mu doon xew-xew boo xam ne saa bu ñëwee dañ ciy sant Yàlla subhanahu wa taala, sant la ci sëriñ bi, waaye di ci fàttaliku xew-xew bu màgg bi ci xewoon, waaye di ci fàttaliku jëmm ju màgg jooju, ju tedd jooju, muy Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Waaye buñ koy fàttaliku, muy jaadu lool ñuy fàttaliku waale njàngale mu tedd mi nga xam ne jàngale na ko, wooteem bu rëy bi nga xam ne woote na ko, te mu doon njàngale moo xam ne waxtu wu ñëw jamono daf koy gën a soxla, ndax dafay saafara ay jàngoro yoo xam ne moom la jamonoy jànkonteel. Moo tax màggal gi saa bu ñëwee, dayratu Rawdu Rayahin di faral di taxawe wàllu googu ngir fàttali njàngale moomu, mu nekk ay bind yu ñuy yóbbaloo at mu jot. Ñu di ko def nag ci ndigalul kilifa yi, Cheikh Mouhamadul Amin Baara, ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko, ak kilifa yi nga xam ne ñoom la dénk organisation màggal gi, ci Sëriñ Bass mu Cheikh Abdul Xaadir nekk ca bopp, ak Cheikh ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Kon nag tey tomb bi nga xam ne moom lañ tànn war koo nafar, war cee seet njàngale mi ci Cheikhul Xadim jàngale, mooy jafe-jafe bi nga xam ne jullit ñi léeg-léeg dañ koy jànkoonteel, mooy di tàqale ko, mooy at tafarruq baynal muslimin, ak naka la ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu saafara, yan jàngale la ci andi. Bu boobu nag ki ñu dalal ngir mu leeralal ñu ko, waxtaanal ñu ci, muy albaaxis, muy gëstukat, di Sëriñ Xaadim moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Abdourahman Lo, moom soxna Muslim, moom Cheikhul Xadim, koo xam ne du jar ñu di ko présenté, gëstukat la, koo xam ne njàngalem sëriñ bi lu ko ñor la, mu di ci gëstu saa bu nekk di ko tasaare. Kon Sëriñ Xaadim, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokki jullit yi jàkkaarloog ñun ak fu ngeen mën a nekk, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel itam ci weer wu màgg wi ñu dëgmal, di bég ci dalal gi nu dalal ci ñu fas yéene waxtaan ci tomb bu am solo bi nga wax.
Kon buñ bëggee nafar tomb boobu, mooy tàqalikoo gi nga xam ne day am ci biir jullit ñi ak njàngale mu Cheikhul Xadim indi, dafa mel ne buñ dee seetlu lu ñuy wax, lu ñu mën a tudde paradoxe dafa am, ndax l'islam li jiitu ci ab wooteem mooy jullit yi doon benn. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ak ayat yu bari ak ahadis yu bari day woo jullit yi ngir ñu nekk benn. Waaye mu mel ne boo xoolee biir jullit ñi léeg-léeg ak tàqalikoo daf ciy faral di am. Kon boobu paradoxe, lan moo waral tàqalikoo googu di am? Ndax wuute wërta mën a am ca tàqalikoo du am?
Waaw, jërëjëf sëñ Sam, loolu nga wax lu am solo la, ndax sunu borom subhanahu wa taala li mu digal jullit ñi mooy ñu àndandoo, mooy ñu bennoo. Kon day mel ni ginnaaw ndigal la lu jóge ci sunu borom, farata la, leneen safaan bay di daal di nekk lu araam ci ñoom. Kon yaakaar naa ne bu fekkee ne sunu borom daf noo digal nu ànd, muy farata ni ñun, mu tere nu ñu tàggali ko, mu araam ci ñun. Kon yaakaar naa jullit bu nekk waratu a nekk lu dagan ci moom muy tàggalikoo ak moroom mbokk jullitam. Waaye ni nga ko waxee nag, Teewul dañuy seetlu ne am na wuute ba léeg-léeg sax mu àgg ci tàggalikoo loo xam ne am na ci biir jullit ñi. Loolu liñ ciy wax rek kon mooy day jar foofu ñu leeral bu baax a baax lan mooy wuute mi nga xam ne moo munta ñàkk ak lan mooy tàggalikoo. Wuute munta ñàkk ndax li ko gën a waral mooy diine moo ni bindoo, ndax diine dafa am loo xam ne daf koy wax mu leer nañ, ñu yaxal ko, boo demee fekk ko ci alxuraan wala sunna, mu am loo xam dañ ciy noppi. Mbir moo xam ne nag dafa am lu ñu wax yaxal ko ba mu leer, ak loo xam ne xëy na maskut anhu lañ koy waxee, te mooy dañ caa noppi. Kon loola mën naa am ay wuute am ca lañ noppi. Waaye itam dañuy gis ne am na alxuraan lu muy wax ne ayatul muhkamaat ak mutashabihaat, loo xam ne sunu borom moo ko wax mu leer naññ, ak loo xam ne daf koo wax mu lëndëm, ci jublu sunu borom la. Comme li mu wax mu leer kenn du ci nattable, waaye li mu wax mu lëndëm di mën nañ caa am ay wuute. Diine itam dafa am lu ñuy tudde ay qat'iyaat ak i zanniyaat. Ginnaaw am na yoo xam ne dañ koy wax mu dogg ci ne lii la, am yoo xam ne nag mënees naa wax ne lii ñii lii la, ñii ne lee la. Am loo xam ne itam dafa leer naa ñi, am loo xam ne dañ koy taawil. Kon loolu mënees naa wax ne ci diine ci boppam moo am loo xam ne moo ëmb lu indi wuute. Waaye ginnaaw diine itam ci ab làkk la wàcc, te làkk itam maanaam jëmmi làkk mën naa indi wuute moom ci boppam, ndax dafa am loo xam ne dañ koy dégg, am loo xam ne dañ koy wax mu leer, li ñuy wax mantuuq ak mafhum. Kon ginnaaw loolu am na yooyu mën nañ caa, mafhum ma mën nañ caa wuute. Lu am lu ñu tuddee am ak xaas, loo xam ne day ñëw dajale lépp, am loo xam ne ab mbir moo ko taxoon wàcc, loola rek la. Ak li ñuy wax ak mutlaq ak muqayyad. Kon yooyu yëpp man mooy bokk na ci yi nga xam ne mën naa indi wuute am. Waaye nit ñi ci seen bopp itam seeni wuute, ndax doomu aadama dafa wuute. Am na ci nit ñi koo xam ne dafay faral taral ci mbir, am koo xam ne day jeng jëm ci yombal. Maanaam bu ñu ko seetee ci saxaaba yi rek, am na ñaari Abdullah, Abdullah ibnu Omar ak Abdullah ibnu Abbas, noonu la ñu wute woon. Da ci am Abdullah boo xam ne dafa taral ay mbiram. Am na ci koo xam ne wax nañ ne bu daa jàpp, te mooy Abdullah ibnu Omar, day dugal ndox mi sax ci biir bëtam ba yóbbee na ko, te loolu taral moo tax. Kon loolu mooy wane ne yooyu yëpp moo tax ñett yooyu yëpp boo ko seetee, day wane ne kon diine wuute mën na ci am, ndax ñetti mbir yooyu ma wax, muy jëmmi luxa bi ak jëmmi diine ji, waaye jëmmi nit ki itam. Waaye nag loolu wuute googu li muy lu mu mën a am itam, wërta mën a yóbbu nit ñi ci ñu àgg ci nag di tàggalikoo ba àgg ci di noonoo. Kon buñ mën nañ, waaye nag mën nañoo gis ne bokk na ci liy indi nag tàggalikoo moom, nga xam ne bokkut ak yee ma waxoon te mooy wuute, mooy farfarloo. Nit ñi léeg-léeg ñu farfarloo ci ay jëmm, léeg-léeg ñu farfarloo ci ay mbooloo yuñ bokk, léeg-léeg ñu farfarloo sax ci wàllu mazhab, muy te mooy ngir yi am ci biir lislaam. Xam ngeen ne am na ci ay jamono yoo xam ne am na ñoo xam ne dañuy bokk ci mazhab bi, duñ nangoo sax julli ci ginnaaw ku bokk ci beneen mazhab. Noonu itam la amee ci biir tarixa yi wala biir association yi wala yu demee noonu. Kon yooyu yëpp farfarloo ci ne ci biir loolu mën naa jur yu baree bari. Bokk na ci loolu li muy jur mooy am na ñu baree bari ñoo xam ne suñu xasee bokk ci menn mbooloo, lu baaxi mbooloo moom rek la ñuy wax, du ñu nangoo gis leneen itam lu ci ay sikk. Waaye lu baax yi lu bokk ci meneen i mbooloo it duñ ko nangoo gis, duñ ko nangoo tudd. Kon yooyu yaakaar naa ne am na ci ñoo xam ne sax dañuy àgg ci mën ngaa wax ne mbooloo mu ñu bokkut dañuy bëgg sax dégg ay njaaxum di fa xew, ay njuumte di fa am. Kon loolu yaakaar naa ne loolu moo tax ñuy wax tàggali ko dëgg-dëgg. Ndax bu fekkee ki nga bokkalul xalaat, bokkut leen gis-gis rek, soo sañoon bis bu ne nga dégg ko ci njaaxum, yaakaar naa ne loolu bokk na ci li nga xam ne mooy wane ne kon léeg-léeg sax doo yem ci bëgg ca, waaye mën naa am sax da ngay wër ci mbedd ya ak foo mën a jaar pour ñeneen dégg ko, ba mu tasaaroo ba ñeneen dégg ko ba xeeb leen, mel na ni loola it mën nga ko def. Waaye bokk na ci li nga xam ne it mën naa andi noonoo, mën naa andi tàggalikoo gi, mooy doomu aadama, mooy li tasawuf taxoon tasawuf dëgg-dëgg mu jóg, te mooy xeeti feebar yi nga xam ne dafa nekk ci biir doomu aadama, muy jànkoonteeg moom, mu mel ni iñaan ak mbañeel ak rëy ak bëgg ñu dégg la yow képp, ak bëgg ba ak njistal. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yaakaar naa ne bokk na ci li nga xam ne ku mu nekk ci yow it Tàggali ko mën naa am ci yow, ndax day ay feebar yoo xam ne fokk nit ku xeex ko ak bakkanam, door a mën a jëfe ndigalu Yàlla yooyu ci booloo. Waaye su fekkee mi ngi ci moom rek, dana jafe pour moom. Beneen bi ci des itam mooy wormaal ki nga wuteel xalaat. Maanaam am na ñoo xam ne mënuñu loolu. Ku ñu wuteel xalaat rek, duñu la mën a, dootu luñu la wormaal. Du waxuma la sax ñuy àgg ci di la wutal aw lay. Te defe naa ne ñu baax ñi, ñoom dañ doon def ku ñu wuteel du wut sàkkal la aw lay. Waaye nag léegi ñi ëpp ci nun dañuy gis ne tàggalikoo googu àgg na ci ñoom ba nga xam ne waxuma la di la wormaal, waaye dañuy seet nu ñu la taqale kay, waaye duñu la sàkkal aw lay. Kon yooyu yëpp daal mën nañ ko wax muy ay tomb yoo xam ne gis nañu ne tax na nit ñi, jëfe gi ñu war a jëfe ndigalu Yàlla boobu jafe leen, ndax farfarloo, ndax jàngoro yooyu nga xam ne itam léeg-léeg mu nekk ci doomu aadama te tasawuf ñëw moom pour xeex.
Jërëjëf, mu mel ne kon dégg nañ ci ne wuute suñ borom moo bind doomu aadama bindin woo xam ne war naa tax ñu mën a wuute ci déggin ak ci gis-gis. Diine ji it wàcce noo xam ne war nañoo mën a wuute ci dégg-dégg, waaye loolu li mu war a jur kon tolérance la war a jur, ndax wuute goo xam ne Yàlla moo ko bind noonu, waaye warta jur kon tàqalikoo ak noonoo. Mu mel ne kon tàqalikoo googu wax nga ci cause wala sabab bi ci gën a am, gën a fës mooy fanatisme, taassub, comme ni nga ko leerale. Waaye mu mel ni Seexul Xadim ci njàngaleem lenn lu nekk jàngale na bind yu leer yoo xam ne ci pratique ak ci théorie, maanaam ci dundam ak ci mbindam, jàngale ci loo xam ne buñ ko toppoon dana mën a saafara jàngoro jooju. Ci wàllu tàqalikoo gi xew ci biir julli yi, sëñ bi moom yan saafara la ci indi?
Waaw, suba jërëjëf. Li nga wax noonu lu am solo la. Sëñ Touba jéego ginnaaw dafa ñëwoon ngir yeesal diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko waxee, moo tax lenn lu nekk rek da koy delloowaat fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo woon. Ci wàllu xalaat yi, mën nañoo wax ne sëñ Touba ci lépp loo xam ne mooy tax nit ñi booloo, def na ci ay xalaat yu am solo. Ba ci jiitu rek mooy moom dafa wax ne képp kuy wax laa ilaha illallah rek mbokkam nga, te sëñu laa noonu, te mi ngi digal ku koy déglu itam nga mbokkoo ko te bañ koo noonu. Yaakaar naa ne loolu ab jéegalo bu am solo boo xam ne mooy wane ne yaakaar ne ñii ma waxoon ñëpp li ñuy wute wute, ñoom ñëpp maase ni di waxandoo laa ilaha illallah. Kon day mel ni képp koo xam ne dégg nga waxi ndigalu sëñ Touba, mooy farfarloo dootoo ko mën a def, ndax ku wax laa ilaha illallah te ñëpp ko waxandoo ci ñi ma waxoon nii, kon dootoo ko sañ a noonu. Beneen ba ci des itam mooy kon farfarloo dootu mën a am. Farfarloo moo tax sëñ Touba am njàngaleem, am ngir du la tënk, ab tariixa du la tënk, ab couleur yaram du la tënk, te yooyu yëpp it bokk na ci yi nga xam ne mën naa indi gàllankoor. Loolu moo tax sëñ Touba waxal na boppam ne bu dee ci wàllu mazahib yi nga xam ne am na ñoo xam ne buñ masaa nekk ci bii ngir, duñ nangoo julli ci ginnaaw ki ci des, moom nee na ngir yëpp sama ngir la. Bu dee ci wàllu tariixa yi itam loolu amoon na fi. Am ñoo xam ne sax dañuy bokk benn tariixa, wuute ci ay mbir yu tuuti rek, mu àgg ci ak noonoo ba xeex sax. Loolu nag sëñ Touba moom bi mu ñëwee ci wàllu tariixa yi, daf ne mboolem tariixa yëpp ak nit ñu baax ñëpp ay sëriñam lañ. Waaye itam li ëpp solo mooy bi mu dem, bi mu wootee ba ñi ñu wuy si ko it, mu wax lu am solo, te mooy wane ne li ma yéene ñi ma wuy si nag, loolu laa yéene ñeneen ñi ajuwul ci man. Loolu daf ko bind mu leer, wane ne li ma yéene ñi aju ci man, loolu laa yéene ñi ajuwul ci man. Kon loolu mooy wane ne nga toog ak nga wuy si ko, lim la yéene benn la, te mooy njubu sunu borom gi, mooy texe. Waxit ne lu baax li, maa ngi wax ne képp koo xam ne gis nga lu baax ci ñaani nit ñu baax ñi, foo ko fekk mën nga, sañ nga ko jëfandikoo. Loolu mooy tënku la, yaatal na ba nga xam ne yow am nga sañ-sañu fépp foo gis lu baax, keneen bind ko, muy ak ñaan, muy ak wird, muy lu mën a doon, nee na digal man, may na la, digal na la nga jëfandikoo ko ni nga ci man. Waaye yemul foofu itam, gis nañ ne ci biir ay ñaanam tàllal na ba tey boroomam di ko ñaan mu bëgg jullit ñëpp. Wa axrina bi xubbihim li wajhika wa axrihim bi xubbina fa nasluka. Kon loolu mooy wane ne ci wàllu xalaat, ay jéego yu am solo def na ko ci ngir jullit ñi mën a nekk benn. Waaye itam ci wàllu pratique, te mooy ay jëfam, def na ci loolu, noonu mu ko xalaatee ñi la ko dundee. Waxul loolu dund leneen, waaye noonu mu ko xalaatee rek ñi la dundee. Moo tax yi ma waxoon yëpp amul dara yu ko tënk. Bu ñëwee xëy na danañ ci ñëw ci kanam ci ay leeral. Waaye bokk na ci li ëpp solo loo xam ne tey nit ñëpp war nañ koo bàyyi xel, mooy Sëriñ Tuubaa dafa gis ne ñu baax ñi ko jiitu woon, liñ fi def ab yóbbal la boo xam ne ku ñëw war nga caa jàpp, téye ko, door a wuti leneen.
Waaye xam ngeen ne ñu baree bari tey ci ñii gis, moo tax xam ngeen ne mu wax ne fa jultu baynal ulama, moo tax fu ba may wut lu baax di ko sàkku, fu ma ko dégg rek wuti naa ko fa, fa jultu baynal ulama wal awliya. Waaye itam mu wax lu baax ci mag moo xam ne ci magi lislaam Sénégal ci la bokk, muy Muxtaar Ndumbe Diop. Yàlla na Yàlla dolli ko leer te dolli ko ngërëm.